Bind ne moo ci gën nag laa wax. Ku Yàlla bind ci àdduna rek, alxuraan la sut. Mu ne Baqara ba Naasi te Yàlla bind ko, aw dallu sëriñam moo ko gën. Looy xaar ci plainte ko wala nga yóbbu ko ci yoon? Déedéet. Yàlla ak yonent bi kay waxu ci dara, nee na diine la fi nekkal ak lislaam. Na dugg rek mu ne day tëjaate. Yow wér nga? Est-ce que yow sa bopp bi ay ndayu muus newu ci? Yow doo lijjanti ñiy saaga Yàlla ak yonent bi, ngay lijjanti ay na dugg ak yére jàmmoor. Yow sa diine ji moom foo ko man de xam naa diine maam Matar Gueye Jamra gi, xam naa ay rab la, rabu caga la yor. Yow diine caga nga yor de. Yow sa diine ji diine ju bëgg lëf la. Yow data yi rek ngay is observé lëf rek. Maam Matar Gueye ku mu woo lëf nga yore. Diine yi lëf la xanaa yow loolu nan ma jégal. Diine ji yow rek yaa ko yor Sénégal. Yow rek yaa ko yore Sénégal, diine yi lëf. Data yi ay ngay dugal ci lamp bii. Lii laay rof sa biir lëfal ndey Matar Gueye Jamra. Lamp bii laay dugal sa tuunu ndey. Na dugg ngay bañ a dégg. Sa data ndey laay jël rocc sama koy yi. Non, duma ko ci dugal sax ndax seexlu naa sa lëfu jaay ndax xam naa màggat na. Data bu ras moom koyu xale mënu caa dugg. Baye bi armoire bii laa ci roof. Na dina dugg de. Ma ne ko dina dugg de. Maam Matar Gueye foo jaar mu dugg. Jamra dina dugg de. Na dugg lay bañ a dégg far la force dina ko dégg. Na dugg lay bañ a dégg far la force dina ko dégg. Matar Gueye Jamra caga far la force di nga ko dégg. Sa doom jaa ngay cagatu far la force dina ko dégg. Sa doom jaa nga Amérique di cagatu di jëli koy demal jëli ko nga libéré ko. Nga yi lëf li yóbbu ko ci menuisier métallique yi ñun kànnaar tuut geeg data bi bu dee nga yore caabi ji bu dee saw nga ubbil ko bu dee day nga ubbil ko sinon vitamine lëf li du ko fekke de. Caga bu mag la ma nga ca Amérique di kattante. Demal jëli sa doom jëne Ohio te nga bàyyi ñii duñ say doom juróo leen moomoo leen lu ne neex la di sol. Ah yéen Sénégal wéeruwu leen ma ne ko waaruwu leen. Imam boo xam ne nii dafa yor doom ji mu nekk Amérique di kattante muy lijjanti yére jàmmoor bàyyi yéen waaruwu leen te doom ji day màndi de caga bu mag la ñépp a ko xam ca Amérique. Papa mënulu ko dara. Mame Matar Gueye Jamra dara la ko mënulul dara. Kattantekat bu mag la day joué sax porno doom ji mënulu ko dara Amérique la nekk mu naan day lijjanti yii nee na ñii lay lijjanti. Wooy borom na dugg. Mame Matar Gueye nag am nga solo ndax soo bi dinaa ci def lu leer. Sa yaay laay teg di ko juutal naan ko na dugg lay bañ a dégg far la force dina ko dégg. Na dugg lay bañ a dégg far la force dina ko dégg. Sa yaay laay juutal Mame Matar Gueye dinaa indi sa yaay dina dégg na dugg de. Gaynde Faramaarin kontaan naa. Bàyyil doomu jàmmoor yi man gaa yi xam nga la laa xam li ma xam ci ku bëgg diine bëgg lislaam bëgg koo xamante si ni dafa bëgg a defar réewam day xool ñi nga xam ne dañuy saaga Yàlla ndax Yàllaa gën a foor na dugg ak na génn di saaga yonent bi ak alxuraan ju nu Yàlla tegal nañ lu nu mën di caat moo ko sut nga dem jële ñooñu pelante leen. Bu boobaa man mii damay def live ma ne ah Mame Matar Gueye kat merci beaucoup ñu ngi lay kontaane sa liggéey rafet na ndax Yàlla ak yonent bi man bëgguma ko leen laal rawatina alxuraan mais nga nangu ay kilifa nekk ci biir réew mi naan sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi nga toog naan da ngay lijjanti na dugg. Ana Yàlla ak yonent bi ay ibaadu toog di saaga Yàlla di wax sunu alxuraan ji lu ne naan di wax sunu kilifa diine yi lu ñaaw lu ne. Ana Mame Matar Gueye Jamra xale yi ñu violé ci daara yi sëriñu daara yi di leen kat xale yu ndaw 2 ans 3 ans ñu kat leen 24 xale kat nañ leen ci benn dëkk. Man maa nekkoon di lijjanti kaa bi fu Matar Gueye Jamra nekkoon mais déedéet bëtam ci lu mu fixé wu ñoom mooy yaa gisee na dugg ak yére yu bon ak lëf la bëgg ci boppam. Matar Gueye moo xooñ ba mu gëjee kattante moo jàgg su ngeen xoolee ngaamam yi dafa dellu dafa wow comme ay porte oto yii dugg mu mel ne looy wu wasin dafa gëj a kattante. Léegi nag dafa xeemeem xale yu ndaw yi ñooñu rek lay porte plainte parce que ab caga la. Kii doog kii bu dee kii di nga ko génnee sa xel bi de kii sa bàyyi sax mënu koo laal mais yaa nga dem ba doo koo jël jéem a la génnee Ndella Madior ñu may la ko nga katt nel bi ñooñu nga méritoon da nga bàyyi jàmboor bi Bindal leen mën a dugg yéen ci commentaire yi. Live bi neex comme que moom lay bañ a dégg. Matar Gueye Jamra na dugg. Ah waay, na dugg waay. Lu ngeen di xaar pour dugal ko ci tuunu ndeyam? Ah, na dugg. Doomu xaraam ji. Na dugg lay bañ a dégg. Ah waay, for force dina dugg, dana dugg. Très bien, na dugg. Ah, na dugg waay. Amul njariñ. Doomu Mame Matar Gueye Jamra gi, bu leen ko gisee, xam nga Mame Matar Gueye dama géej gëj a geer ak moom, moo taxoon ma ñàkk photo yi. Mais masoon naa leen ko officiel, caga bu mag la, doomam ji mu jur ma nga Amérique. Dinaa jëlaat photo yi, dinaa leen lijjantil photo yi, lijjantil leen li muy sol, ngeen gis doomu Mame Matar Gueye Jamra gi bi ni mu tojee cottu ndeyam te mu ne Amérique ñu koy kat. Kookoo gën a bon ci àdduna bi. Doomam ji mu jur ci koye mi nag laa wax de. Nu mu tudd? Nafi Caare. Nafi Caare, Nafi Caare toj cottu ndeyam. Xaaral ma bind Nafi Caare fii sax ndax naa ko gis. Man amoon naa photo yu ñaaw ci moom.
Billaahi bugguma.
Caga bu mag. Nafi Caare. Ay waay Nafi Caare, sa papa tey toj cottu ndeyam. Nafi Caare mënoo ñëw fii di kattante Sénégal ndax sa papa may nit ñi jàmm. Nafi Caare bon, doomu Mame Matar Gueye. Moom de da koy dugal, waxuma la dugg de. Xam nga Mia moom la dugg da koo way rek, dara duggul. Waaye sa doom ji da cee boole moom muy juutu ba pare muy dugg carrément di dugg nag, koy di dugg. Waxuma la dugg ba day rentere ci boppam ba ca gimiñ gi, te sa doom la, yaa ko jur. Demal jëli kooku, ma nga Amérique. Kattante rek lay def. Waaw waaw, kattante rek te yaa ko jur. Jëli ko nga bàyyi Misa Mia Guissé. Mia mënuloo ko cott ndeyam, Mame Matar Gueye. Tuunu ndeyam nag laa wax de, mënuloo ko Mia Guissé. Yéen l'islam bi nekk fi, ah, li nga war a lijjanti bëri, ngay topp ay Mia Guissé ñàkk fayda bay bëgg a dee. Sa moroomu doom yi di leen yàkkataan, bëgg koo tëdde, doo ko am de, ab càngala de. Fi mu toll nii Mia gi mi, xam nga Mia ni mu jekkee, gimiñ gi xees, rafet, sourire bi normal, physique bi baax, moom la teg bët pour bëgg koo xewloo. Waaye bu dee Mia Guissé bi gii xewloo sa yaay ko gën a yomb. Bu dee moo tax nga yóbbu si bi ndax dugg la way, na dugg kese nga ne tëj ci nit, na dugg dong. Te yow bu duggul woon doo judd. Na dugg dong. Te bu duggul woon Matar Gueye Jamra tey jii duñu am ku ñu sonal. Duñu am ku ñu sonal, borom ngaam yu wow yi du judd bay toog naan cybercriminalité. Na dugg la génnee de, bu duggul woon nga xam. Bu duggul woon nga xam. Beneen Matar Gueye Jamra, Matar yowmal xiyaam la ñuy wax. Bu duggul woon, bu moyoon nga xam. Waroon naa mooy nag nga doon la fañ. Matar Gueye, yow sa papa ñu tooñ. Bu kattoon sa yaay ba muy waaj a daanu, jël sperme bi katt ndeyam ci duusu ndeyukaay bi, bés ndox mi mu dem. Heure bi yàgga yowmal xiyaam di dugal. Bu dee na dugg ngay bañ a dégg. Bu duggul woon da ngay judd, doomu xaraam ji. Na dugg kay dafa baax. Buñ ko wayee da ngaa war a bég ndax moo tax nga dund. Sa papa bu jël woon koy bi dugal ko sa lëfu yaay di nga judd? Déedéet. Kon na dugg baax na. Da nga yow na dugg da nga ko war a appuyer muy gën a dugg ndax ñu gën a mën a am ay Matar Gueye Jamra. Yàlla bu nam ko mën na yow doomu xaraam ji. Demal jëli sa doom jay katante Sénégal na fi jaare ca Amérique. Mënaloo ko cott ndeyam yaa gise. Tuuru ndeyam mënaloo ko. Dina génn de. Yaa gise de, mënaloo ko dara, da ngay sonn rek. Cey na dugg. Matar Gueye Jamra na dugg lay bañ a dégg, far la force dina ko dégg. Na dugg lay bañ a dégg, far la force dina ko dégg. Na dugg lay bañ a dégg, far la force dina ko dégg. Tojal sa cott ndey mi yaa gisee. Ngayel sa bunu ndey, doxat sa nopp ndey, fuddan sa taatu yaay. Mame Matar Gueye Jamra, damay dagg sa kooyu baay def ko raakooru si saa, opéré sa dambalu baay def ko sarboo si saa. Di kat sa yaay jox la ngay tux, juutal sa doom ji na fi caare ja nekk ca Amérique, jox ko kooyu américain yi ndax moom Ohio la bii nag, New York ak ñoom New Jersey ñoo ko mën a kat. Sénégalais yi soxlawul ko, ñuy juutal ndeyam. Tojal sa cott ndey nga bàyyi Mia, mënoo ci moom cott ndeyam. Demal lijjanti ci ñiy saaga Yàlla ak yonent bi, sëriñu daara yiy katt xale yu ndaw yi ci biir daara yi. Loolu moom mooy sa rôle ca biir Sénégal, mais pas ay na dugg ak nay génn. Bu duggul woon doo juddu, doomu xaraam ji. Dugg tax nga juddu. Tojal sa cott ndey fële. Bu juutul woon sa yaay mu dugal ko ci lëf li da nga judd. Kon Matar Gueye da nga nekk fi di ñu sonal.
Kon kay na dugg baax na. Doomu xaraam ji doo ko appuyé. Nga naan danga ciy tëj nit. Bu dugg loon da ngay judd. Kattal sa ndey fële. Nga bàyyi doomu jàmboor yi lijjanti sa doom ja ca amee di kattante. Kii wér na. Ah? Na fi jaare. Demal lijjanti na fi jaare. Mame Matar Gueye, demal lijjanti na fi jaare nga bàyyi Mia. Mia kenn gënu koo baax ci àdduna, jigéen ju baax la, ju gëm boppam. Du def lu ñaaw. Ba mu sëyee tas ba yàgg, du def lu ñaaw. Lu rafet rek lañ ko xamee, ku baax. Ñu bari nag fréquenté ko parce que nit dañuy xool ni muy wayee, comportement artiste la. Lu ngeen bëgg? Mia di sol ay sabadoor wala ay abaya, mel ne aw nagu dëj di fëri fëri ci xew yi. Bu ko defoon ma bàyyi ko. Artiste da ngay jóge, am classe, di sol lu nice, di sol loo xam ne nii boo ko solee nit ñi kontaan, mu jaay sa image. Da ngay meer meer lu ci xale bu ndaw, 2 ans 2 ans, xale bu ndaw Mia Guissé bu daagoo nga foog ne Nicki Minaj moo jàll wala Beyoncé moo leen gën a mool sax. Physique bi mu yore sax Beyoncé yoru ko. Mia Guissé mu ne ragaj rek ba jël karaw gi sànni ko ci ginnaaw. Njaam njaamu ba dem. Mia yow day moroomu ay Beyoncé wa ki Nicki Minaj ak kii. Doomu xaraam ji kii bu ñu indi leen na dugg nga war a sant Yàlla. Naan dañ ciy tëjaate. Demal lijjanti sëriñu daara yii di katt xale yi ak ñiy saaga Yàlla ak yonent bi nekk Sénégal. Matar Gueye, toj nga sa cott day. Jëlal sa ndam ji ca Amérique di kattante ay na fi jaare. Lëf laa ngay yàqu de. Dafi jaare moom dina sida. Sénégal bu mu ñëwee dana ko génnee ndax ñun bëgguñu ko sida. Lu leer laa la wax. Doo kattante ba sida bëgg a dem Sénégal di fa dellu. Nafi Sall daal, américain yi ak Ohio, bu dee yéen a ngi may dégg, lu ngeen ko katt doyul. Lu papaam def nit ñi rek katt leen ko ko ci ay koy. Yéen moom ku leen dàq katt amul. Américain yi katt ñoo ci teg tànk. Li tax nit ñi mën a kattante ci ñoom leen ko gisee. Nafi jaare daal lëf li na toj. Bala maa gën a mën a kontaan nag ngeen day ci lëf li. Papa ji nay ko nay sonal nit ñi rek ngeen koy katt di katt doom ji. Très bien. Très bien, américain yi waa Ohio. Ohio. Thank you so very much. Ñi nekk American, American people, I am very happy and you enjoy. Kat rek na fi jaare. Doomu Mame Matar Gueye ji, gaa yi leen tuut gi rek. Lu ngeen ko fakki doyul. Thank you very much. Yéen ñi nekk Ohio, jërë ngeen jëf. Kat rek ngeen di def de. Moom daal fi mu toll nii doom jaa ngay cagatu fële. Mia Guissé daal, li ma leen mën a waxal daal mooy kenn mënulu ko dara. Waaw, jàmm rek lay am. Mia jigéen ju baax la, ku yaru, ku xam àdduna. Sama xarit bi baax, jekk, rafet riiso. Ah, barki Rasulullah. Yow jàmm ju bari danga koy am, sama xarit bi. Xam nga ne moos yow soo amul jàmm kenn du am jàmm. Yaa baax. Léegi nag Mia Guissé de, boos maa ngi lay ziar. Mia Guissé, instant bi may wax ak yéen mi ngi biir cybercriminalité. Lu ci am ci ay info dinaa leen ko wax. Matar Gueye ko porte plainte, nanu àndandoo ñu soutenir ko ñun ñëpp. Parce que porte plainte bi du yoon, du dëgg, ci na dugg kese. Parce que doomu Mame Matar Gueye Jamra ma nga Amérique, Nafi Thiaré di kattante, ñu koy juutal di ko katt, di sotti sàngara ci biir data bi, di jël ay lem di ko sotti ci koy américain yi, naan ko kay mar ko bu koy mar, te papaam imam la, mi ngi Sénégal. Beneen bi mooy ngeen ñëpp gis ngeen Sénégal, sëriñu daara yi ni ñu juutalee xale yi jàng alxuraan, nekk ci kër daara yi di leen kat, di leen tëdde. Gis ngeen ki ci daara bi du demoon, ñu ëmbal fa 26 xale. Kaa bi man bi maa ko doon kaa, xam ngeen ko, dugg leen ci YouTube bi. 26 xale la sëriñu daara yi kat ëmbal leen ñoom ñëpp, daal di takk ay bagaasam jóg. Matar Gueye Jamra waxu ci, yàbbiwu ci, te nee na diine la fi nekkal ak lislaam. Ah, gis ngeen ñiy saaga Yàlla biir Sénégal, di jël Yàlla di ko saaga ak yonent bi def ko borom. Gis nga sëriñ bi génn mu ne Baqara ba Naasi, Baqara ba Naasi, li Yàlla bind ci alxuraan mu gën ci Baqara ba Naasi. Mu ne kaamil bi yëpp, alxuraan ji yëpp, dallu sëriñam moo ko gën. Ma nga biir Sénégal ba tey toog. Matar Gueye yeyul yàbbiwul. Diineem ji daal nee na moom diiney caga la. Moom lu baax lay wër ak lu móor. Diine lëf la yore. Waaw. Jigéen ñu baax ñi lay fixé, xeebam leen, bëgg leen a ñam, mënu leen a am, mu porté leen plainte ne dañuy def lu bon ak dañuy way la dugg. Nii lay def. Diiney caga la yore ak lëf. Moom rek moo ko am Sénégal, diiney boppam la. Bokkul ci lislaam, bokkul ci yonent bi. Moom moo xam kum koy xeexal, mais la muy carte ay koyam la, mais carte lu lislaam. Dama bëgg mu leer, ndax kuy xeexal lislaam, sëriñu daara yaa ngi fii di katt xale yu ndaw yi.
Nga war cee jóg. Ñiy saaga Yàlla ak yonent bi, loolu boo ci defoon sax, man Adama maa lay jàppale, ndax man bëgguma kuy saaga Yàlla, bëgguma kuy manqué respect sunu xalifa diine yi, bëgguma kuy manqué respect yonent bi, al rawatina alxuraan. Boo ko defoon maa la ciy jàppale, mais defoo ko. Sa diine dañ koy ñëw jëmale ko ci lëf yi, ah, ak caga yi. Moom daal yow ay da ngay fixé, maanaam diinay caga nga yor ak lëf ak ñu mool yi. Jigéen ñi rek dalay xeebeen, bëgg laa ñëm, mënu laa ñëm, mu porté la plainte ne da ngaa def lii. Mia Guissé deful dara, la dugg kese nga tëj ci nit. Matar Gueye yaa neex, dina dugg de, dina dugg. Waaw waaw, Matar bu duggul woon doo judd nag. Yow Matar Gueye, bu duggul woon ñun ñëpp dañuy fecc. Yow na dugg moo tax nga nekk fii di sol di bu duggul woon jamono ji, borom ngaam yu wow yi dugg ba ne kar bu ay karbitu muus duñ ko gis. Ah waaw, Matar Gueye bu duggul woon tey jii, borom ngaam yu wow yi nga xam ne un deux trois mu def interview, non, heure bii kenn du ko gis ci àdduna bi, doo exister sax. Kon nag na dugg, yow arrangé na la. Yow da nga war a décorer Mia Guissé, da nga ko war a wone ko dok yaa way na dugg am maa la jox 2 millions yi wala 3 millions yi, ndax bu dugg la du ma judd. Loolu nga ko war a wax. Nga ne danga ciy tëj nit, dina dugg de. Far la force di nga ko dégg, na dugg lay bañ a dégg. Far la force dina ko dégg, na dugg lay bañ a dégg. Far la force dina ko dégg, na dugg lay bañ a dégg. Far la force dina ko dégg, na dugg lay bañ a dégg. Far la force dina ko dégg, na dugg lay bañ a dégg. Ak ay dugg nag, na muy duggee ëpp na. Matar na muy duggee, Yàlla bu du juutal sa yaay nag ba koy dugal. Yàlla bu du juutal sa yaay nag ba mayonnaise lëf li def ci suuti ketchup. Laa ilaa, bu boobaa bu duggee, bu sa yaay doxatee, boo nekkee ba sit danga koy dégg, da ngay foog ne baaful bu toj la. Yow Matar Gueye Jamra dina dugg de, dugg. Laay, na muy duggee ëpp na, dina dugg. Ah waaw, da dugg rek ci commentaire yi. Waaw, cottu ndaye mënuloo ko ko. Bisimilah, ñu jël gaa yi. Général Boss, ma jël leen ngeen wax seen avis yéen tamit. Aca Princesse Ndiaye, maa ngi lay déglu, loo bëgg a sànni? Princesse Ndiaye, ubbil sa micro. Princesse Ndiaye, Princesse, tojol sa cott day sa bulo bii ngay mel ne ku lekk daakaande. Fatou, bisimilah. Waaw, bu ngeen mënta wax da ngeen di wàcc. Diallo, maa ngi lay déglu. Diallo, yow tojol sa cott day, yow ab caga nga, sa ween yu pant yooyu ngay mel ne kuy nàmpale ñay. Ubbil sa lëfal day fële.
Adamo.
Waaw, maa ngi lay déglu, yaa ngi si jàmm? Wér nga? Waaye yow ñii, est-ce que wér na ñoom? Est-ce que ñii ça va? Ah yéen de, bu ma doxatee seen dopp ndey fa lay jóge tax ba faaw. Ah de bu caga yu katt seen ndey yi, lii la ñuy def bu fajar gee ñuy wër laay fi di wëri koy. Bu ma kattee sa ndey kay prononcé bi ne ku lekk koy yu gileem dëgg sa ndey laay def man. Lii la ñuy def de, ak ñoo ubbi seen lafal ndey. Mais boss, boss, maa ngi lay ziare.
Salam alaikum.
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Et toi?
Oui, maa ngi si jàmm, ça va.
Ça va, alhamdulillah.
Ça va, loo bëggoon a sànni ci affaire yi?
Man léegi laa egg si sax, dama dugal benn invitation ne
Kon tojal sa cat bi. Awa Ndiaye. Day dem bi ne ku lekk ay am valeur, ubbil sa lëfal day fële, doomu xaraam yi.
Allo.
Ça va Ndeye Khady? Ndeye Khady.
Ça va.
Adamo, ça va?
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Waaw, si loo nekk?
Naka dëkk bi?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi lay déglu ma bëggoon a wax. Tojal sa cott tey yow moom wéroo wéroo de, yow ab dof nga. Yow man jigéenu Sénégal yi lu tax ñu mal civilisé, maanaam lu tax amuñu valeur daal, amuñu benn classe. Koo ci gis mu lettu di mel ne Nicki Minaj te fekk dayu Nicki Minaj sax jegewu ko. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma lii. La miis boobu dugg léegi, xoolal ma ko. Yow miisu fan nga foo toj? Miisu fan nga yow? Xanaa Kenya nga dëkk? Chatatatat. Doo ji wéruñu. Man koy wax ci kaa bi laa soxla, man soxlawuma maanaam. Am xool Yasmin bi ba xam.
Du avancé parce que Mia Guissé mii artiste la, yaa ngi dégg? Ko loo xamante kii xale la, am na droit sol lu ko neex, am na yeneen lu ñu war a lijjanti, pa nekk fii.
Laa mon ami.
Sol lu ma gis mooy li mu sol dara nekku si, lu muy def dara nekku si, artiste la.
Ah, loolu la de, loolu mooy dëgg moom. Waaw, mais na dugg rek nga tëj ci nit.
Du nekkul ne moom kii la, ni ñu koy waxatee sax, ni ustaas yi jigéen ñi, xaw ma sax nuñ leen di tuddee.
Yaa Seyda.
Te du yaa Seyda nag, ku bëgg lu yiw da ngay dem ci yaa Seyda ya, artiste la.
Moom bëggul lu yiw nag, lu caga rek la bëgg moom mii di wax ak yow.
Deful dara.
Kontaan naa Yasmin nag, li ngay wax am na solo lool. Dafa bëri. Koddu Saalum, yow yaa raw kaw fa jël sa cott ndey ci suuf, yaa raw kële. Miss Binta Mohamed, mon ami, na nga def?
Waa Adamo.
Laa mon ami, yaa ngi si jàmm?
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm. Waa Adamo, waxoon danga bàyyi saaga ak yooyu.
Ubbil sa lëfal ndey, lu ciy sa data ndey, su ma bàyyee saaga lu ci sa yoon? Loolu koy maa koy décider, bàyyi naa saaga ak bàyyiwuma ko, lu ci sa data ndey? Damay ubbi sa data ndey da nga naan moo xoon da ngaa bàyyi saaga, lu ciy sa lëfal ndey? Bu la arrangé nga toog, bu la arrangé nga duggaat sa biir data yaay toog fa, julli fa ñaari ràkka naafila, jël fa kurus toog li xam fa. Damay toj sa jottu ndey de, boo fi duggaatee naa ratt sa doxatu ndey, nga naan moo xoon da ngaa bàyyi saaga, lu ciy sa bunu ndey? Doo lijjanti sa bopp. Waaw. GP.
Yeah, boss.
Yeah, nu mu demee?
Ah, naka mu, yaa ngi cool?
Naka dëkk bi, ça va?
Ah waaw, gis nga de bàyyi. Mais gis nga waaye Mia Guissé, ah, deful dara pour man daal, parce que moom dafa nekk si kiyam quoi, liggéeyam quoi. Mais ñun fii nii dafa bëri affaire de naafeq quoi ñun fii, parce que dañuy gis fii chaque jour ay kaawi kaa yoo xam ne xool moo gën a am importance, mais ñun waa duñ ko lijjanti si kii rek. Ñun wala ñuy topp affaire de ay sexe rek, affaire de ay sexe rek la ñuy topp, te loolu amul sens quoi.
Mia gis kii koy topp lu mu tëddi Mame Matar Gueye, gis nga ko, moom ab caga la. Bu mu ko am rek Day dem di ko porté naan na dugg.
Man gis naa li muy def yëpp moom.
Xoolal doomam ji ne Amérique di cagatu di kattante, demul jëli ko de.
Non, waaw, gis nañ lépp, gis nañ lépp. Moom ay lu muy topp noonu amul sens.
ay jigéen rek dafa caga. Te xoolal sëriñu daara yi di tëddee xale yi.
Tey gis nañ fi ñu fi nekk xol di saaga ay kii, ay turu Yàlla ak ay
Waaye gisoo ki génn barki démb mu ne sama dallu sëriñ moo gën Baqara ba naasi.
Waaw, te ko kii ko plainte, mais moom affaire de ay taat rek lay affaire de taat
Affaire yi rek dafa caga caga la. Matar Gueye ngaamam yu wow.
Ah, mais xool du yoon de, mais incha Allah nag waaye Mia Guissé moom moo nañ ko teg loxo daal, xool ñu jàppale ko daal, parce que Nit ku baax la daal.
Mënalu ko dara. Mia ñi ngi ci ginnaawam. Dara la ko mënalul. Mia gën a baax
Nit ku baax la.
Non, wóoru wa dañ ko bàyyi noonu.
Billaahi.
Dañ ko bàyyi noonu quoi.
Mukk ci
Dañ ko teg loxo rek. Waaw, amul ragal, yow ñoo far, après dañu déggoo.
Jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, ñoo far ak jaajëf.
Mbaaya ngi ci suuf de, xaaral ma jël Mbaaya. Mbaaya de ak ay ci Mame Matar Gueye. Mbaaya, yéegal ma xool foo ne. Non, Pape Mbaye day rey nit. Waa Mbaye, Mbaye, namu naa la. Pape Mbaye, Mbaaya, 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 dégguñu la de. Mbaaya, Mbaaya mi amul connexion. Pape Mbaye de amul connexion. Pape Mbaye, dégguma la de, jël naa la mais dégguma la. Mame Matar Gueye jam na ak a toj cottu ndeyam. Fi mu toll nii, ku mu bëgg a xewloo mënu laa xewloo rek, dalay jéem a tëj. Dama lijjanti sëriñu daara yi di katt xale yi ak sa doom ji nekk Amérique di kattante. Mame Matar Gueye, dama lijjanti ñooñu nga war a lijjanti ba pare doog a ñëw ci ay miyaaw ak yooyu. Defuñu la dara, ñi ay artiste lan. Bàyyil xale yi, ñi ay xale yu ndaw lan, am kii, am liberté. Bàyyil ñii nga dem topp sa yëfi bopp.
Loo xewleeti, Aado?
Pape Mbaye, nu mu demee?
Maa ngi nii ci biti bi di jënd or. Or laay jënd nii.
Ay borom or yi. Non, Mame Matar Gueye Jamra rek sa waa ji. Moom de Mia Guissé ndax daa way na dugg. Mia ngi noonu cybercriminalité ci biir.
Porte plainte Mia Guissé.
Waaw, Mia ngi noonu ci biir, mais de xam naa mënalu ko dara.
Mia ngi ci.
Ma nga Cybercriminalité, mi ngi ci biir, ñu ngi koy attendre noonu.
Mia nekk? Waa, lan la ko Mia de?
Dara, nee na daa way na dugg ak yére yi muy sol.
La ilaha illallah. Ay man, góor gi ci ruq bi, góor gi ci ruq bi lëj la na di. Ay man, góor gi ci ruq bi, kii de moom Sénégal nag, ku yebul bakkoog réew mi. Moom daal ku mu bëgg a tëj, tëj la. Yow mi yaa gise xale bu yaru bi nga xam ne mi ngi soog a feeñ, nit ñi bëgg ko.
Waaw.
Mu la kenn benn problème, yaru, baax, bëgg nit ñi, am respect. Maa ko dajeeg moom Gàmbi, du siggi sax xool nit, ndeysaan. Xale bi yaru, du siggi xool nit, am yar, am respect ci doomu aadama. Góor gi ci ruq bi, ay góor gi ci ruq bi, man de mbokkam yee ma ñaan ne ma ma bàyyi ko, looloo tax. Ay mbokkam de ma ñaan ne ma bàyyi ko, ma ne ko duma ko tudd tant que tuddul sama tur. Fi mu ne nii tuddul sama tur, moo tax góor gi ci ruq bi rek laay wax. Man te dama waaru man. Waa léegi mbaa duñu tëj Mia? Jamono bi dañuy tëjaate rek de.
Non, non, duñ ko tëj, mënalu ko dara. C'est que Sénégal moo amul loi, mais ku way na dugg kese. Mame Matar Gueye Jamra li mu war a lijjanti góor gi ci ruq bi.
Waa waa Adamo.
Li fa xew Sénégal temps yi ci sëriñu daara yi, ni di def xale yi, di leen tëdde.
Adamo yow
Xoolal waa vidéo bi seetaan nga ko.
Waa déglu ma sax moom góor Déglu ma yow, ma góor gi ci ruq bi moom nee na boo ko waxee mu ne diine l'islam lay xeexal.
Waaw.
Yow am na benn waa ji def ay rasa toog ne dallu sëriñam moo gën Baqara ba Naas.
Jërëjëf.
Yow waaju toog ne sama dallu sëriñ moo gën Baqara ba Naas, toog di xas malaaka yi, di saaga xew yonent yeeg lu ne. Ah, xam nga Sénégal nag, kumba am ndey, kumba amoon ndey gi ngay wax moom fi am. Tey jii soo amee ay taalube, taalube yu dof yu mën a dóoraate, góor gi ci ruq bi du la laal de. Am na ñoo xam ne mi ngi leen di gis ci télé bi ñuy wax ay waxi dof, wax yu rëy, waaye xam na ne bu leen laalee taalube yu dóor ko ba ngaamam yooyu wekkeeku. Waaye moom daal ñi nga xam ne amuñu ku leen jooyal, ñooñu la ñeme, mooy waykat yeeg artiste yeeg. Waaw, moom dalay nattu xool ndax sa ginnaaw dëgër na. Soo amul ay dof yu la dóoral mu génn. Man daal góor gi ci ruq bi jaaxal na ma man.
Nee na dana dugg.
Yow Mia na dugg lay bañ a dégg. Man de góor gi ci ruq bi jaaxal na ma man, dama ko ñemewul man. Man góor gi Bu amul maami noo xóor, mës na am maam ji naaw. Dama wax di yow koo xam ne nga di jodd rek, di gën a ñeme, di gën a am fit, di gën a capable, di gën a ñeme, di gën a mën a defante nit ñi. Ah, maa ngi nii Dubaay laa nekk nii di wër dëmmu naar bu ñaar kersa laay wër rek. Ma fay ko sama xaalis bépp, may ko 3 kilo or, ne ko demal ma Sénégal lekkal ma benn benn màgget. Xam nga dëmmu naar yi dañuy ñàkk kersa. Naaru dëmm day ñàkk kersa, ñooñu lay wër. Dëmmu naar boo xam ne day naaw, ñu naan ko foo jëm, mu naan yazar xuux, ñu naan ko mu naan zatar maxar wazar ma, ñu naan ko dëmm bi foo jëm, mu naan xasar mëram. Dem ba Sénégal rek wàcc fa. Su ñëwee mbokk moroomu naaram di sar xolle rek, mu ne leen xasar mukat, fekk ko fa mu toog rek, ñu ko muucu ko benn muuc, ñi ñi am jàmm.
Wàcc sëñ Babacar Sy Mame Matar Gueye dafa neex quoi. Yow na dugg rek nga ne da ngay plainte nit. Non, mu ne na dugg lay bañ a dégg. Bàyyi sa connexion moo daw, dégg nga. Non, Pape Baye dafa neex, barki Rasulullah. Non, Baye daa neex. Na dugg di nga ko dégg de. Na dugg moom gars yi fii de, na dugg moom chaque jour nga dégg ko. Yow kaay, nekkuñu ci bëggeel tey, du Saint-Valentin, wàccal ci suuf. Bàyyi sa connexion bi mooy daw. Defaatal demande, sa connexion bi la de. Jëlaat naa la, mais sa connexion bi la. Gars yi na dugg rek ci commentaire yi. Dasar waaw, na dugg ba sar rek.
Ada bébé, yaa ngi may dégg?
Waaw, yaa ngi si jàmm.
Waaw, waaye yow na dugg, am na ku ko njëkkoon a way.
Ah, moom dafa am ñu mu ñemee ñu mu ñemewul de.
Waa ku ko njëkkoon way ki moom porté nañ ko plainte wala?
Kan la kooku, sama yaay?
Ah ah, am na kenn ku njëkkoon a way na dugg.
Kan la yow? Mu tudd?
Am na waykatu Sénégal bu ko njëkkoon a way de, na bagage yu dugg.
Keneen. Ah, wax nga dëgg, na bagage yi dugg. Kan moo ko waxee yow?
Am na ku ko wayoon de.
Ah non non, moom góor ñi sa waru ci de. Moom nee naa la ci moom ñii rek lay topp, dafa caga moom.
Maam nag baal ñu, dañuy foo rek.
Na bagage yi dugg.
Yaa ay xale lañ.
Bas la woon. Ah non non.
Am na ku ko wayoon Sénégal.
Moom lijjantiwul jooju. Moom xaadim taa, xaadim taa la. Gis nga moom kaay wax leen benn affaire, jigéen ñi rek lay topp.
Ay waay.
Maanaam rab yi, rabu caga la, diine caga la yor ak diine bëgg lëf.
Ay waay ay.
Yorul diine normal. Bi yaa gise bu baax bii. Mu naan da koy sonal. Da koy déranger rek, bi yaa ngi biir cybercriminalité ca biir.
Ay waay.
Bii nii. Mais xam naa mënul ko dara, mais déplacement beeg sonal bi.
Billaay.
Waaw.
Artiste la, day foo rek, wax dëgg Yàlla. Maam sarax ñu rek, baal ñu, baal ñu.
Non, daa deful Yi dafa wér.
Nañu baal rek.
Wérul de.
Bagage yi dugg bu baax, macha Allah.
Très bien, merci beaucoup. Teel na dugg lu baax, macha Allah, jërëjëf. Oui, nee naa xale bu jigéen bi day dama loolu lay bañ a dégg de ulay.
Hola, Adamo.
Ça va, nu mu demee?
Ça va bien et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Très bien, alhamdulillah.
Ñu ngi lay déglu.
Kan mooy bañ foofu na dugg? Ñu dugal ndayam.
Maam Matar Gueye Jamra.
Ne ko bu bañee ñu dugal tuunu ndayam rek na réglé. Te ma yaa gis sa moom jàmm rek lay am. Kii moo ubbi tuunu ndayam.
Très bien, mi ngi nii.
Doomeraam na dugg ba mu neex. Ñu ubbi sa tuunu nday dugal ko ci, ubbi sa kooyu bën bën bi dugal ko ci. Sa caapa yaay nga naan dangay bañ na dugg. Doomeraam. Man nag maa ngi lay xaar fii boo fi ñëwee sa tuunu nday laay dugal si sa biir bën bënu kooy bi.
Ay waay, ulay laa bëgg man.
Waaye kii la fa ndayam mu naan na bañ na dugg, na dugg ba mu neex.
Te doom jàng Amérique di cagatu de lañ ci xamul.
Adamo, faa nga yónnee ma son bi ndax ma def ko man tamit sinap, na dugg ba mu neex. Ndax man son yi Sénégal yi yëpp laa fàtte, na gën a dugg nag, ñu ubbi tuunu ndayam dugal ko ci. Mi yaa gis mi nga xam ne ah xale bu ndaw 2 ans 2 ans ñu bëgg kaa dugal ci kaso bi lu mënta nekk. Sa tuunu nday waa yow.
Te moom ulay nee na lislaam lay xeex, te xool xoolal sëriñ bi daara yi di def xale yu ndaw yi di leen ëbbal nekk foofu.
Ay saay-saay yi doomeeraam lañ.
Te xoolal waa jooju génn borom na say nee na Baqara ba Naasi li Yàlla bind, maanaam kaamil bi yëpp alxuraan, te Yàlla nee na alxuraan a gën ci lu mu bind. Nee na Baqara ba Naasi dallu sëriñam rek moo gën Baqara ba Naasi. Ana Mame Matar Gueye?
Waa léegi est-ce que ñooñu jàpp nañ leen?
Mukk mukk. Moom ñi ay xale yu ndaw lay topp, ñi am ay vie, nekk ci ay bagage di way, ay artistes yu rafetee ne Mia Guissé baax yaru.
Kii dafa ubbi tuunu ndayam, Mia Guissé la bëgg a jot, xewloo ko, waaye mun ta ne dama nga xewloo sa nday.
Waaw.
Dugalal sa nday foofu sa kooy boobu, dugal ko ci sa bën bënn kooy bi, na dugg. Na dugg ba mu neex, maa ko wax ba nga fekk ma fi man ma ubbi sa tuunu nday dugal ko ci. Man Adamo yow laay topp. Ñafal sama nday wàccee ma su suuf, bye bye, dama liggéey. See you later, bye bye.
Sama ndey. Non, da gars yi ku gën a neex ulay bi amul. Laay ulay bi de. Xam ngeen ne kii ma gën a réew foofu. Yéen ñiy wax Adama dafa réew, xam ngeen ne kii damuma ko sax ci meewa de. Ma ne ko kii, xam ngeen ne kii. Non, barki alxuraan karim. Sa tanatat ulay waay. Non, man ulay yow laa bëgg. Ulay kay xaaral pare rek. Danaa la bind ci suuf. Non, barki Serigne Babacar Sy, ulay, ulay dana ma rey. Laa ilaha illallah. Non, rien naa may bëgg a dee rek. Sa tatatat. Non, mais live bi neex na. C'est que ulay ni ma dugg see moo neex. Kan mooy bañ na dugg foofu? Ma ne ko Mame Matar gi dugg. Mouhamed, mon ami.
Man ba si loo ne.
Mais naka dëkk bi?
Waaye dëkk baa ngi ni ñuy daw rek.
Modérateur bu mag baa ngi nii nag, gars yi abonné leen ci moom. Chaque jour bu may joué ay avion la may may, ay jet privé, di ma may ay muus. Waaw, kii mooy Mouhamed, nit ku baax. Mais Mouhamed, foo nekk? États-Unis?
Waaw, maa ngi États-Unis, California, waaw.
Waaw, California. Ana waa California, baa ñu ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm. Yaa fi manqué de.
California.
Waaw, defal teew boog, defal teew ka ñuy
Non, faaw ma ñëw California seet si la.
Waaw, defal loolu, defal loolu, yow sama waay nga. Mais man lu ma jaaxal man.
Waaye
Mais ko def.
Waaw. Ah, Mouhamed, dégguma la bu baax.
Man kii dégg naa yow koo xam ne deful dara. Ma ne ko si kii man Mia lan la ko def, man moo ma jaaxal. Yow koo xam ne deful dara.
Dara, dara.
Nekk si yoonam, nekk xale bu ndaw. Ah, nga nar ko yàqal fi, yàqal ñoo xam ne mën naa wax ne gannaaw Yàlla si moom, si ñoom lañ yaakaar. Non, kii dafa daxaar ndeyam quoi. Kii kay ku toj la fa ndeyam.
Tilimal image am, donc ku bon la. Paa bi dafa bon.
Kii ku bon la.
Mais man gars yi
Kii baaxul guddi, baaxul bëccëg, imbécile.
Affaire yi muy plainte nii ci man moo ma jaaxal. Di ko gars yi yombalale biir Sénégal.
Moom yow doom jaa ngi fii Amérique, ku ko dàq cagatu si réew mi amul. Ku ko dàq cagatu amul. Imbécile yëpp mu ngi leen di contact guddeeg bëccëg.
Dafi jaare.
Doomu xaraam yi waxul doomam tuur yooyu bu jógee di tëj ñoo xam ne defuñ ko cottu ndeyam. Yow lan mooy sa yoon si Mia?
Dëgg la de.
Waaye kii kay dafa daxaar ndeyam boos quoi.
Mon ami, kii doomu xaraam la.
Kii ku toj la fa ndeyam la.
Doomu xaraam la de.
Xaaral ma bàyyi la boos yow, jaajëf waay.
Merci beaucoup mon ami, kontaan naa, jërëjëf. Kooku mooy Mouhamed, sama waay la, sama donateur bu mag, ku baax la. Si la maa ngi lay nuyu, borom Barcelona, sama xarit bi. Xaaral ma jël day Jordan bii ci xew bi.
Ci loo nekk, namm naa la.
Yow maa la law, naka dëkk bi?
Ah, dëkk baa ngi nii rek, Adam. Waaw, tey Waaw, tey moom dafa temps bi dafa neex.
baax. Loo wax ci Matar Gueye Jamra?
Waaw, xam nga lu ma jaaxal, dafa am lu man maa ngi ñëw ci moom de, su ma jógee fii ma nekk nii rek ci moom laa jëm si.
Waaw.
Léegi li ma jaaxal mooy kii wax ne Baqara ba Naasi dàllam bi moo ko gën, nga xam ne wurutoon fanaan këram te Ba Matar Gueye defu ci benn effort, automatiquement vite fait pour police jàpp ko. Ba pare Njoogu Mbay mi nga xam ne moo woy na bagage dugg, mu nekk góor, mu bàyyi ko fa ñëw ci Mia Guissé, mu bëgg koo laaj Pa Matar, su fekkee ne musul ubbi dugal rek na tëj Mia Guissé ba damu caa, bu fekkee ne mas naa ubbi dugal na libéré Mia Guissé mu dem yoonam. Man question boobu laa ko laaj, ndax man mas naa dugal wala musul dugal moom. Su fekkee ne moom musul dugal, Benn yoon lan la Mia Guissé di def ca police bi? Ñu waxante dëgg ba ñu moom mu dem porter plainte Mia Guissé, mais dafa am lu ëpp priorité mooy.
Waaw.
Pape Matar ki ne Bakara ba naa si dàllam bi moo ko gën, te mu ne l'islam lay xeexal, te kooku jar na sol dàll weñ daw ba dee pour dabi ko, fekk ko fa mu nekk, yóbbu ko ca prison ba, ñu bàyyi ko fa.
Dëgg la de.
Ñu bàyyi ko fa, kenn jëliwu ko, kenn waxul ci ay waxam, kenn porté wu ko plainte. Ndax lan? Parce que ci kilifa diine la boo ko kenn ñemewu koo laal. Kon xam nga ne kon ñii dafa am ñu ñëpp.
Waaw, daa am ñoo xam ne bu leen laalee ñu teegal seen day doful de.
Kon xam na ne kon bu duggee foofu, kon ñun ñëpp bokk ci ñoom, dinañ ko dóor ba damm ko, parce que moom ay yaxi kese la dèjà, moom mi ngi mel ni pont bu ñu muusal.
Wow da la def.
Wow la def. Léegi nag moom su fekkee ne moom musul dugal benn yoon ngir Yàlla, mën na dem yóbbu Mia Guissé gendarmerie xawma ca devant le juge. Su fekkee ne mas naa dugal benn yoon ci àddunaam, ne libéré Mia Guissé mu dem.
Doomu xaram la.
Waaw, man dama jaaxle quoi. Man am na man nag si kanam tuuti su ma jógee fi ma nekk, maa ngi jëm ci moom, man maa ngi wàcc.
Baax na.
Ok.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Merci beaucoup. Kontaan naa. Binta Ndiaye, ñëwal.
Na dugg bi lay bañ a dégg, far la fos dina ko dégg. Ma dugg bi lay bañ a dégg, far la fos dina ko dégg.
Salaamaaleykum.
Dafa war a yem. Ki day dagg xol.
Non, daa bon de, daa Matar Gueye. Yow Bas, xaaral kii daaneel, mon ami, xaaral kii daaneel. Binta.
Man mënuma comprendre xale yi nekk ci kii bi, ñu leen di violé, di leen kii, loolu moo jot a xeex fuuf, mais ci ay day dugg fii, ñëppay dugal, day dugg, day dugg, bagage yi na dugg, da kaa yeb sax. Ki daal jeexal sama xol, dagg na sama xol.
Dëgg la de, dëgg la de, doomu xaraam la de. Aca Bas, ñëwal bàcc.
Ziar naa leen de.
Dafa waari lépp jàmm.
Ay, sant Yàlla bu wér.
Aca bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Non, man dafa am lu may laajte quoi pour gars yi, bu fekkee am na ñu fi jot a fàttaliku.
Waaw.
Mais man damay laajte ba xam noonu na bagage yi dugg moom ba muy am ba xam Mia way na. Na bagage yi dugg kañ la ko commencé fii dégg?
Yàgg na de.
Yàgg na trop.
Waaw.
Mais daal Mia leen yàpp mu ni na dugg. Ñu ne ko waaw la moo dugg foofu doon ak non, man mënumaa comprendre bii réew.
Dëgg la de. Dëgg la.
Mais daal Yàlla baax na ba moom xam naa ne moom baa ma wàcc rek.
Li nga tax maa ngi doog a comprendre tax buuse ne day toog Amérique, du ñëwati Sénégal. Parce que ay doomu xaraam la, yàq nit rek, lu baaxu nit ñi du ci wax, lu bon rek la ñuy xool ak ay kii.
Salaamaaleykum.
Buuse wax na dëgg de, Ketchup.
Wallahi dafa war a bàyyi Mia Guissé, xam ne kii artiste la.
Waaw.
Ah, ñu rafetul dara, lépp lu mu wax mu jóg di si bëgg indi ay polémique.
Waaw, mais li mu war a régler biir Sénégal moo bëri.
Ah, bëri na trop.
Lu bokkut ak lii.
En tout cas nag naka bàyyi mu nekk si jàmmam daal.
Dëgg la de.
Merci beaucoup.
Kontaan naa, merci beaucoup. Bita, ñëwal. Bita, bisimilah.
Moo.
Ça va?
Yaa ngi si jàmm baax.
Waaw, yow nag yaa ngi cool.
Non, man Jamra, man damaa foog ne xelam dafa nekk ci Mia te mënu cee jot. Moo tax à chaque fois lu Mia def rek mu wax.
Li nga wax la de.
Nit koo xam ne lu mu def nga wax, mel ni moom kese moo nekk Sénégal ak jigéen ñi fi nekk ñëpp. Moom Yàlla boobu di jàpp Yàlla di ko wax lu ko neex, xanaa gisul loolu.
Loolu de dafa ñaaw sax.
Wala moom ba tamit ci Mia gis rek la ko teg.
Daa wér.
Mia daa jongo ma nag, dafa neex a xool.
Wérul de.
Xale bi lu mu def mu dem.
Dëgg la de.
Loolu rek laa amoon lu ma si wax, na bàyyi doom Liggéey liggéey.
baax yaru. Aja bisimilah, ay sa ñëwal.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Naka dëkk bi?
En tout cas moom, soo bëggee xeexal diine bi, ñëpp ngay xeexandoo, waaye doo jël benn nit rek wala nga naan lii ak lii. Pas boobu noonu wone woon fi naan ay kii du kooku la war a kii ba pare.
Khadija, yokkal sa volume. Waaw, ñu ngi lay déglu, après nga wax ma rek résultat yi, après nga wax ma.
Mia Guissé rek dafa nopp Mia Guissé tamit. Bu nekkee ni mënu ci jot, bu mu ko yàqal carrière
Waaw, loolu laa te mënu ko am.
Du mënu ko am moom te du ko.
Più tardi. Più tardi voglio mangiare qualcosa. Mi dà la paura. Ah, mi serve qualcosa. Aspetta, ora te lo dico. Te lo dico quello che mi serve. Deborah. Yow Deborah, wàccal. Na dugg lay bañ a dégg, par la force dina ko dégg. Na dugg lay bañ a dégg.
Tu, lui, più bello di tutti, più amore di tutti.
Wala nañuy waxtaan ci Mia. Nañuy waxtaan ci Mia nag amore.
Fa già caldo a me.
Perché è caldo fuori, perché metti questo?
Lo so, ma io poi c'ho freddo, fidati. Sono
Binta, ñu ngi lay jege. Binta.
Allo.
Waaw, may naa.
Waaw, ma ne Mame Matar Jamra moom am na jom. Moom dafa fàtte ba ñuy wër doom ji, ñu naan Rangu moo ko kidnappé, ñii naan Rango ko kidnappé, ñu dem fekk doom ji ci benn hôtel ak benn xale bu góor ay fan.
Dëgg la de.
Ah waaw, mënul may Mia jàmm.
Dafa def rek cagala de.
Ah, na dugg force nag, dina dugg.
Waaw, loolu de lay bañ.
Waaw, na dugg par force.
Loolu de lay bañ. Man mu ñàkk fulla ci moom laa ko xamee.
Ñàkk fulla, daa fàtte loolu, doomam bañ ko fekkee ci benn hôtel ak benn xale bu góor, ñu naan Rango ko kidnappé. Loolu dañ koo mën a fàtte.
Dëgg la de.
Ah, na may Mia jàmm. Ok, merci.
Merci beaucoup. Na dëgg de. Merci beaucoup.
Allo.
Ça va, père bi?
Ça va, Adamo.
Ni mu demee, ça va?
Ça va. Man leen lay laajte, Sénégal dafa am ñaari loi, kuma bu am ndey wala?
Ba de loolu laa yaakaar.
Ndax yow ki fi way léegi, xaw ma bu kiiwee nañ ma daggal ndayam, kooku xanaa dañ koy jàppale xanaa.
Ah waaw, xoolal loolu.
Taasukat yee dàkk saaga ci Sénégal, nañu waxante dëgg. Sénégal li ñu war a tere bari na. Bu dee dafay wax ne ni ku waxu fu vulgaire rek dañ koy jàpp, kon ma xam ne Sénégal ñëpp la ñuy jàpp.
Dëgg la de.
Mia mënul yàq kenn. Fii Sénégal ku mën a yàqu da ngay yàqu. Ñoom ñoo gën a bëgg mbirum woote jullite te maandu wuñu en fait. Te loolu du jukkoy jullit en fait. Jullit da ngay maandu, non?
Dëgg la de.
Moom na maandu. Mia mënul yàq kenn fii Sénégal, ku bëgg a yàqu da ngay yàqu.
Waaw.
Ba de nuit yaa ngi fi, nit ñi di fi def lu ne te waxuñu ko. Xanaa bu ñuy tere lépp la ñuy boole tere.
Dëgg la de.
Ah non, je comprends pas. Kooku nañu may jàmm, nañu may jàmm, na maandu, parce que jullit da ngay maandu, na maandu avant.
Matar Gueye moo nekk doomu xaraam.
Na maandu avant tout.
Amore dama bàyyi.
Mia li mu bëgg a dund na ko dund. Nit ku nekk aussi li nga bëgg a dund na nga ko dund.
Amore.
Bu ñëpp maandu woon Sénégal ñëppay am jàmm. Seen wax ju bari yi rek mooy tax à chaque fois ku nekk di nga def li nga loo bëgg, loo bëggatu woon def. Na gérer famille am, gérer njabootam, bàyyi njaboot. Mia na def lu ko ne, bu bëggee muy yàqu, loolu moom la concerne en fait. Te Mia nit ku baax la, nit ku yaru, koo xam ne sans problème. Sénégal daal bu la bëggee yàq fu ne lay jaar. Man je comprends pas. Nañu may suñu jàmm.
Soof la def.
Boo ko jotee newal ma ko duul, maa ngi wàcc.
Waaw.
Newal ma ko duul.
Yëpp si doomu xaraam la. Le jeune. Le jeune, sa connexion baaxul, jël naa la bii dugul. Ana Jaara.
Adamo Jurone boss.
Ngi ziyaare rek dëkk bi.
Sant Yàlla, yaa ngi am jàmm.
Waaw, baa yaa ngi am tawfeex.
Sant Yàlla bu baax. Man si mi Yàllaay wax, moom amul benn benn problème, borom baax la. Sénégal ku bëgg a yàqu, ku bëgg a bon dangay bon. Ñi nekk si réseaux sociaux yi di wax ak dugg na fii ñoo gën a dàq def lu bon. Barki Serigne Touba, nañ bàyyi doomu jàmbur bii. Kii dafa jógee si déception, yaa ngi comprendre, jël yoonu boppam, takk sërëm, takk fulaam, di liggéey, di ñafe, gëm boppam. Nit ñi dañoo soxor, dañoo iñaan. Nañ bàyyi doomu jàmbur bi ñu liggéey ngir Yàlla. Sénégal lu tax ñu soxor? Lu tax bëgguñu kuy dem? Ku avancé lañ bëggul. Lan moo seen problème?
Te da koo deful dara sax bi yaa gis.
Deful dara, barki Serigne Touba Mbacke, dafa gëm boppam, barki alxuraanu karim. Ñëpp ci moom la ñuy roy. Ñu divorcé ñëpp si Mia la ñuy roy, parce que borom amul problème.
Jalousie la.
Lan mooy problème bi?
Bëgguñu ko dem, bëgguñu ku
Waaye nañ bàyyi doomu jàmbur bi waaye nag cat waay.
Bëgguñu ko avancé. Am na yoo xam ne tamit moom biom la, lu ko neex mu def.
Li moo tax ñun Sénégalais Français yi raw ñu ak américains yi, parce que ñoom duñu dugg si fii jàmbur, ñoom duñu lijjanti nit.
yi di ko
Lu tax ñun ñuy lijjanti nit ñun chaque fois sénégalais sénégalais ka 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 ñun tardé nañ, dañoo tardé, barki Serigne Touba dañoo tardé trop.
Doomu Dina dugg moom.
Ah merci. Ah ma wàcc.
Séeréer bi ñëwal. Na séeréer bi moom da ngay écho de. Du ko da ngay écho.
Waaw moom.
Bismillah Bilal.
Waaw moom xanaa dafa fàtte ne Mia Guissé public bi ñoo doon tudd turam, mais Mia tuddul turam.
Ah, loolu la xamul de.
Public bi ñoo doon wax naan na ñoo doon wax turam.
Ah, loolu la de.
Concert bi ñun ñi fa nekkat ñoo doon tudd turam.
Ah, moom daal dafa war a bàyyi yëfu xale yi muy def sa waay, na dem lijjanti ñi saaga Yàlla di saaga yonent bi. Man de bu ma nekkoon nitu diine loolu laay lijjanti.
Moo gën.
Waaw, man de loolu laay lijjanti. Moom kii sax a ko tane, beneen sëriñ bi sax moo ko xaw a tane tuuti. Keneen ki dina maa xam lu mu tudd wérul quoi. Man Mame Matar Gueye moom saay.
Doy na waar de, na ku ne lijjanti sa bopp rek. Mu neex
doomu xaraam la la seen. Merci beaucoup. Tantôt saay moom mënulu ko dara, dina ko bàyyi bu soobee Yàlla.
Ok, jaajëf.
Ok. Yaa gisee moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit ku baax a baax a baax, ku gën a baax mi yaa gisee barki Serigne Babacar Sy amul. Nit ku baax, ku xam àdduna, ku yaru. Waaw, Mia moom Yàlla Yàlla guddal fanam, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, dëgg rek moo neex Yàlla. Duñ ko bàyyi mu nekk ci jàmm. Man maa ngi nii, gisoo, maa ngi nii sax ci ay nelaw laa nekk ba tey, yeewooguma, sangooguma, defaguma dara. Damaa dégg ni mi ngi cybercriminalité rek ma taal pour toccot day Matar Gueye Jamra, parce que Mia Guissé sama jigéen la, sama sœur la, sama xarit la. Te man nee naa leen sama xarit yi ak sama nit ñi, ku leen laal dig ma laal, ku leen def lu leen metti di nga am lu la metti. Loolu wax naa leen ko du benn yoon du ñaari yoon. Waaw, yooyu man du ma ko tëddaale, du ma ko jógaale. Waaw, noonu la affaire yi demee. Waaw, maa ngi lay déglu.
Oui, Adamo, ça va?
Waaw, dëkk bi.
Yaa ngi si jàmm. Man dama bëgg a wax juste ñu bàyyi doomu jàmbur bi ñuy juger ci réseaux sociaux yi, di ko wax ay cagala façon bu nekk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nañ bàyyi doomu jàmbur bi mu liggéey liggéeyam. Ku fi ñoom ñi koy wax loolu yëpp, ku ci sañoon ne mel ni moom. Ay ndeyam ak ay baayam dañoo toog di ko déglu, te bu yenn wax yi rafetul nga koy wax doomu jàmbur.
Dëgg la de.
Vraiment nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Man dama jëlale paa bee sax moom, kooku waxuma ay waxam, xam naa xel mi moo dem, dafa naax.
Dëgg la de, wérul de.
Mais nañ bàyyi Mia mu liggéey liggéeyam. Ku nekk di wax yenn wax yi ci moom, ay Mia caga la, day jaay boppam, lii lay def, dafa bënn fii bënn fee, lan moo ci seen yoon? Yu ñuy def ni du yëfu diine, du yëfu lislaam. Nañ dem jaamu ji Yàlla moo ëpp solo, ñu ba doomu jàmbur yi ñu liggéey. Ku ci sañoon mel ni moom, billaahi, ku ci sañoon ñi koy wax loolu yëpp, ku ci sañoon tey mel ni Mia.
Yaa gisee nit ku baax la.
Nañ ko bàyyi mu liggéey, franchement nañ ko bàyyi mu liggéey. Adama, wàcce ma waay.
Jërëjëf.
Wàcce ma ci suuf.
Waaw, na dugg moom, dina dugg moom bu soobee Yàlla.
Te che ti serve? Neanche mango.
Ay waay, na dugg waay. Bu soobee Yàlla dina dugg Matar Gueye. Matar Gueye Jamra na dugg lay bañ. Waaye bu soobee Yàlla Matar Gueye dina dugg. Waaw waaw.
Dina dugg, dina dugg basar Matar, Matar Gueye Jamra, Matar Gueye yoo na dugg lay bañ. Dëgg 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 na dugg lay bañ. Ooy yeeyey Jamra dina dugg basare, waaw, na dugg lay bañ. Matar na dugg lay bañ. Afam foor.
Adamo, maa ngi lay ziar.
Ci dëkk bi.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Yow nag?
Maa ngi sant bu baax, ça va.
Waaw, ñu yem jàmm bu baax waaye.
Sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, naka sa jàmm yaram? Waa yaa ngi cool?
Waa ñu ngi sant.
Ah, jërëjëf, Yàlla Yàlla sa jàmm.
Man de wax dëgg Yàlla, kaa Mia Guissé bi jaaxal na ma. Pa Matar Gueye ci boppam moo war a bàyyi nit ñi, may nit ñi jàmm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Te man Jamra ci boppam damaa gisul man ban important la def ci réew mi ak ban éducation la def ci nit ñi, man gisuma ko. Xanaa yàq réputation nit ñi, minute bu jot mu bind ay plainte, dugg na fii, génn na fii, loolu la war a bàyyi. Te may nit ñi jàmm, bàyyi nit ñi liggéey.
Dëgg la de.
Adamo, Sénégal metti na, nit ñi sonn nañ.
Dëgg la de.
Loo def ñu ne cybercriminalité, loo wax ñu ne cyber, ñoom daal plainte rek, plainte kese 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 kese, mais bu jusqu'à quand?
Dëgg la de.
Na dem xooli sëriñu daara yi, xool xale yi ni ñu nekkee ci biir daara yi, ndax ñi ngi ci jàmm wala déet. Sëriñ ñi ngi leen di dóor, di leen violer, yaa ngi dégg, di leen yalwaan loo guddi bëccëg suba ngoon. Na dem waxi ci loolu te may nit ñi jàmm.
Doom jeeraw de.
Ah, nañu may nit ñi jàmm ci boppam, nit ñi sonn nañ trop.
Yoo di cagatu de.
Ah, man daal xam naa ne moom war nañoo dimbale daal, may ñu nit ñi jàmm. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal nit ñi sonn nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Kontaan nañ, merci beaucoup. Mia ñu ngi koy ñaanal jàmm ci moom rek ak carrière am bu gudd ci barki Serigne Saliou.
Lay am sax.
Incha Allah rabbi, merci Adamo.
Yow bëgg naa ci yow de. Ibrahima wàccal ci suuf. Mais benn mécanicien bu retraité. Ey, wooy nag man de kontaan naa, dëgg dëgg kontaan naa, Adamo kontaan naa. Ey, maa ko fentoon di ko way. Aca Roqaya li nga bëgg Rosaya.
Allo Adamo.
Ça va, nu mu demee?
Ci loo ne?
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, naka mu?
Naka dëkk bi?
Sant alhamdulilah.
Loo bëggoon a sànni ci affaire yi?
Affaire yi mi yaa gisee xanaa ñëpp la metti ins bi nii, ñëpp a jooy, dañoo jooy ba bëgg a dee. Wala moo tax Matar Jamra sonal ko.
Yow seytaane nga, wàccal nga ñëpp a jooy. Ku la xool xam ne ab cag nga, kenn dalaa mën a jooyloo. Yow sa yaay bu dee woon sax danga koy tim si mi sa silib bi ngay dul naan ñëpp a jooy. Foo jooyee? Te bàyyi duul waxtaan bu neexee rek ngeen di duulaale naan ñëpp a jooy. Ak looy jooy? Convocation jar naa jooy kay, dañ naan du dëgg du yoon naqarlu. Ay ñi ñoo mën a duul naan ñëpp a jooy.
Adamo, sama xarit bi, namu naa la.
Ni mu demee, namu naa la, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, si loo nekk?
Ci dëkk bi.
Ah, ñu ngi nii rek. Bàyyee ngeen jàmm. Ah, cool bi rek. Sinon ça va?
Yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi am tawfeex. Mame Matar Gueye nekk na bàyyi Mia Guissé wala ñu génn dal ci kawam, du lu jënti doomam ji.
Neen daal na dugg lay bañ a dégg.
Ah waaw, dina dugg nag, ndax doom ji moom nay dugal la. Nekk may ñu jàmm nag te bàyyi kii xale bi. Ñun ñooy jéeg saay léegi dal ci kawam.
Jeex na sax yaa.
Mu ngi noonu. Eh, maa ngi lay bàyyi, nekkal ci jàmm, dama laa namoon.
Maa la raw.
Ok, ciao.
Sofia mi jaaxal na ma kii. Ndey.
Oui.
Mu demee. Ah, Ndey tamit looy yéegi bu dee doo wax. Ndey looy rek toog jàpp sa bopp. Caam tojal sa cot ndey, dugal musique bi sa biir tuunu ndey. Sama xarit bu jigéen a ngi nii nag.
Somebody, my body needs your body, baby.
Hi.
Hi. Go dancing, go dancing.
How are you?
Good. You?
I'm fine.
You dance? Go dance.
Huh?
Go dancing.
Go dancing. Yeah, I'm dancing, I'm dancing, I'm dancing.
Miss Bees.
Good morning. There's a lot of beautiful women in Rwanda. Yep. Listen, I'm not playing match, okay? Let me go. You are very strong.
Okay, bye bye.
All right, bye.
Bye bye bye. Play match. Man tamit play bu match ni kon nga fecc rek. Yëngatu tuuti ko defee am.
Allo. Allo.
Ok, waaw, maa ngi lay déglu.
Ça va, Adamo? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, yow nag? Ok, ñu ngi lay déglu, loo bëggoon a wax?
Dan la bëggoon nuyu rek.
Kese.
Ok, bye bye.
Adamo.
Ça va, Kira?
Ça va. Xam nga lan laa bëggoon a wax?
Waaw.
Mooy Pape Matar Jamra moom moo ñu convoqué Mia, mais est-ce que déglu na benn woykat bi, damay fàtte turam bi, te mu doon woy dinaan sama rukk bi rukk bi ku ma ci dugal nga jël. Xanaa moom Mia la yëpp.
Waaw, non, moom jigéen ñi rab yi ci caga yi rek moom ci.